Ñooy reyante seen biir, propre doomu Grand Yoff ñooy reyante seen biir. Et loolu dafa nekk li nga xamante daf ñu métti trop, métti nañu trop. Moo taxoon ñu bëggoon def marche bi tey. Amaana gàllankoor moo ci am, moo tax mu jël am. Mais ñun ñu ngi jooy si suñu côté, si suñu papa yi ak suñu yaay yi, ñu dimbale ñu si suñuy raq yi. Ñun tam ñu ñëw jàppale leen tam ci loolu pour suñuy raq mën a dellu si ci yoon bu baax bi. Te y a une chose aussi, parents yi, may wax benn wax tey: Grand Yoff bu yàqoo, parents yi da ngeen si am part de responsabilité, parce que yéenay couvrir booy yi. Waruñu couvrir booy yi. Couvrir bi, cela veut dire ku ci nekk da ngay bàyyi sa doom ñu teg ko ci yoon bi nga xamante dañ ko war a teg, parce que tey bu baaxee baaxul pour man, bu baaxee pour yow la. Mais c'est une chose bi nga xamante ne ça nous fait très mal, ça nous fait très mal, parce que on peut pas concevoir ni ñun suñu biir ñuy reyante suñu biir. Loolu dafa métti. Te bëgg naa carrément képp ki nga xamante ne Grand Yoff tax na laa jóg, képp ki nga xamante ne ni yow Grand Yoff moo la ñor te autorité nga, te yow Grand Yoff ñor na la te tricher aussi, bëgg naa nga ñëw jàppale ñu ci combat bi. Combat bi du fi yem, on va continuer jusqu'au bout. Dinañ dem ba mu jeex tàkk, ba Grand Yoff bu ñu xamoon démb ak barki démb dellu soit, parce que Grand Yoff dëkku noble la. Ñun ay noble lañu te duñu nangu kenn duñu yàqal suñu gox, duñu nangu kenn duñu yàqal suñu gox. Ngeen ñëw yéen ñëpp ngeen jàpp si, jàpp leen si. Am nañu yaakaar si yéen comme ni ngeen amee yaakaar si ñun. Ñun am nañu yaakaar bu gën a fort bi ngeen am ci ñun. Kon ñëw leen ñu ànd mànkoo xeex lii mu jóge fii, parce que suba suñuy doom ñoo fiy juddu. Suñuy doom war ñu juddu ñoo fekk lii. Bu ñu ñëwee fekk ci lii, ci tànk yooyu la ñuy dox, te ñaanuñu Yàlla suñu doom juddu fekk tànk yi ci dox. Kon lii nag, yat bi dafa nooy, balaa moo dëgër nañu jéem a xool nañu ko faxasee fii.
Mais ñoo commencé seetlu lenn mooy jeune Grand Yoff yi birib ñu jël seen indépendance bopp, comme nuñ suñu frères yi waxee, xale yi amuñu lu dul moins de 17 ans la ñuy commencé gis ñooy fréquenté ci koñ yi, di toog ci koñ yi, di tux, di def naka sulul noonu. Ñuy dëkk ci koñ yi di leen gis, duñ ci wax dara. Tey ñooñ ñooy dem ba nga xamante ne ñooy ëppi loxo, ndax ñooñ ñooy dem ba nga xamante ne jël nañ lu leen ëpp doole, génn dem dajante keneen ki nga xamante ne duñ ko sax ràññee. Lu ñuy njëkk a def mooy jéem a fexe ba nangu lu kooku yor. Kooku, il suffit juste mu riposter. Lu ñu njëkk a yor dañuy jam, du ñu xalaat sax fañ koy jam. Loolu mooy indi li nga xamante ne mooy waral tey bruit bi am Grand Yoff yëpp. Kon tey suñu xeex du dara lu dul kenn ku ci nekk Grand Yoff su ñun def lu ko war. Def li ko war mooy commencé ko, parce que comme ni ñu ko waxee, ci suñuy koñ ñun ñëpp la am. Du ñu ciblé naan Arafat la wala Grand Yoff la wala Cité Millionnaire la wala Daaru la, fépp la amee ci biir Grand Yoff bi. Kon encore une fois, ñun dañuy lancer rek message, parce que dañoo bëgg àdduna dégguñu, ñu xam ni parents yi dégguñu surtout, parce que parents yi tam amuñu droit di protéger seen i doom, parce que seen i doom ñu ngi lar yeneen doomi jàmbur. Tey lu ñuy wax ni c'est pas parce que benn jeune dafa décédé tout récemment rek dañoo war a wax déedéet. Lii c'est bien avant, parce que am na lu jiitu loolu, te lu jiitu loolu tam dañuy bañ li siy ñëw mel ni lu mu demee nii. Kon donc combat bi dafa na sox nekkul jeune chrétien engagé kese, dafa nekk li nga xamante ne c'est l'affaire de Grand Yoff. Te Grand Yoff dafa large, dafa yaatu. Tey suñ ko fi doon wax duñ fi jëg. Te Grand Yoff aussi dafa am ay références, dafa am ay suñuy mag yi nga xamante ne tey ñu ngi leen soo waxee benn numéro 2 ci Sénégal la ñuy dégg. Lu ci mel ni soxlawul sax may lim, comme dafay mel ni dara su mel ni, je donne l'exemple de Khalifa Sall. Ñooñu ay modèle lañ, ñooñu ay Dip Doundou Guiss, ay international lañ, ay Cheikhou Kouyaté. Kon donc dafa mel ñoo xam ne ñun dañoo war a gis si ñoom, di copier si ñoom. Fii dafa am ñi nga xamante ne ay Boubacar Camara, dafa am ñoo xam ne ay idole lañ, ay référence lañ. Kon ñun Grand Yoff dafa war a am benn étiquette boo xam ne moom la ñu war a doxee. Tey Grand Yoff dafa am benn affaire boo xam ne moo fi am. Tey Grand Yoff su wootee, lu waay doon def da koy bàyyi ñëw. Tey gis nga lii diggante démb ak tey la. Xool leen salle bi, amaana ñi bëggoon ñëw moo ëpp fuuf te mënuñu ñëw. Tey su ñu defoon caravane bi, ñu ñu woo pour appel pour ñëwoon ci caravane bu tey bi, kenn mënul xam lu mu toll. Lu mënul ñàkk nag foog muy am.
Caravane lañ prévoir woon fal, malheureusement mënul am. Moo tax tey ñu woote kii bi, point de presse bii nii, pour wax ak suñuy mbokk yi, wax ak suñuy jeunes yi, wax ak population de Grand Yoff surtout. Grand Yoff da ngay gis suñu yaay yi, suñu sœurs yi, kenn nekkatul, kenn amatul sa sécurité. Dañuy dox sax di tiit, dañuy guddee àll, duñu woo pour à ce que ñu leen di jëli ji fu ñuy dem pour gunge leen ba ci kër gi. Mënatuñu jóg heure, mënatuñu jóg 6 heures du matin jóg liggéeyi. Ba kañ? Kon donc cri de cœur boobu noonu, amaana man maa toog fi di gox, waaye tey ku ci nekk toog fii am na lenn lu mu bëgg a wax. Kon donc dañoo bëgg a jàllale message yi pour ñu xam ni jeunes yi, surtout jeunes yi, dañoo war a gëm seen bopp, xam ni vie bi dafa am tey mu neex, suba mu naqari. Nit yow yaa jaayantal sa bopp, li ngay am yow yaa koy may sa bopp. Sunu parents yi, je veux dire que ni def nañ seen benn devoir, mooy teg nañ ñu fu ñu war a teg. Nit nag, j'espère que ni ñàkk jëriñu boobu noonu ñuy wax dafa war a tàmbalee si yow, nga xam ni lii sa propre gré la, yow yaa ko ñàkk defal ko sa bopp.